Mass, nuyu naa la. Mass mi ma taxawal nag moo nekk ki nga xamante ni moo nekk ci kooru Bideew di ko toj. Ñu koy gis chaque année ñuy indi loo xamante ni lu doy waar la, lu àdduna bi yëpp di bëgg. Mass, nuyu naa la.
Asu, fay naa la, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen baalu àq. Waaw, di ñaan nag ngeen baal ñu àq nag. Yàlla na suñu borom boole baal, nangu suñu weeru koor. Mais ziar naa ñëpp, nuyu naa ñëpp.
Amiin, amiin. Waa nga gis, ñu gis la nag nga ñëw ci festivalu Keppaaru Maam. Festival bi nag ren mooy sixième édition bi. Chaque année ma lay gis ngay ñëw di ànd ak artistes yi. Di sa diggante ak Ibrahima Mbaye Sopé lan la?
Waaw, Ibrahima Mbaye Sopé dafa nekk sama grand. Sama grand bi ma fonk nag. Nekk ni ko xamante ne waaye dama ko naw. Billaay wallaay, grand bi il est toujours disponible. Lépp lu ma soxla dama koy woo. À n'importe fu ma ko woowee mu wuyu ma. Grand, lii laa soxla, mënu ma déglu ma. Wax ma lépp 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 lépp, te lépp lu ma def ma koy def. Bu nekk grand bu baax, moo tax lépp lu mu woote man ma si bëgg njëkk. Parce que xam nga nit moom amoo loo ko fay. Billaay wallaay, loolu bësam mu soxla si nga ñëw taxawaale ko. Festival bi maa ngi fi tey, maa ngi fi suba incha Allah, maa ngi tamit gannaaw suba incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Ñu gis la nga nekk ci kooru Bideew. Ren ñu gis leen ngeen jël Leyti Fall boole ko ci série bi, mu nekk lu doy waar. Ngeen indi leneen lu bees lu bokkul ak li ngeen daan indi, parce que Mass xamee wuñ ko takk deuxième femme, ren moo takk deuxième femme. Nan nga dundee loolu?
Non, juste que ñun dañoo nekk Kor Bideew dafa jóg pour yeete. Kor Bideew day xool loo xamante ne moo doxul ci biir société bi, tem ba mu jël ko indi ko biir Kor Bideew mu joué ko. Parce que gis nañ ne récemment y a toujours des polémiques entre les couples, deuxième femme fii dugg ni fi génn fee. Ñu ñëw indi si benn aspect bu ndaw yaa ko boo xamante ne ay conseil la, bëri na ay jàngat, bëri na aussi tamit ay leçons. Te bëgg naa képp koy seetaan nga jël si lu baax nga garder ko, lépp lu ci bon nga jël nga sànni ko, parce que ñun jóguñu dara lu dul yeete. Yeete rek mañ tax a jóg. Waaw, grand Leyti nag nekk artiste bu mag waaw xamante ne kenn dootu ko présenté. Macha Allah, grand bu oyof te mu ñëw tamit initié tamit beneen touche bu gën a garaawati. Non, macha Allah, Kor Bideew daal moom laf cat laf cat.
Léegi noo gisee Natangué TV?
Waaw, Natangué TV kontaan ci ñoom, wax dëgg fa Yàlla. Kontaan ci ñoom te di leen ñaanal. Waaw, ngeen am télé boo xamante télé international la, képp ku ne di ko seetaan.
Amiin, amiin.
Incha Allah sax bëgg naa, parce que bëgg naa def tournée internationale. Bëgg naa Natangué TV ñëw ñu ànd. Xanaa loolu neex na.
Dañuy dem.
Kontaan naa trop.
Merci beaucoup Mass. Kii ma dalal nag dafa nekk nit koo xamante ne nii dafa bokk ci organisation Keppaaru Maam. Ma koy gis chaque année muy dugg di génn, nekk nit koo xamante ne mooy dem ci ma gis gëstu laajte li nga xamante ni moom lay def, mooy artistes yi nga xam ne ñoo war a jouer, compagnie yi avant festival bi, ñoom bu ñuy def seen i répétition, moom mooy dem di xool ba xam li ñuy def baax na wala baaxul, wala présentable na wala présentableul. Ma toog ak moom nag fas yéene koo laaj loolu pour lan la. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Assou Ndiaye. Waaw, di leen remercier bu baax ci seen teewaay. Waaw, loolu boo ko déggee maanaam parce que festival bi, organisation bi par commission la. Commission bi donc c'est pas que man kese maa ko nekk, dama ko bokk ak ay nit. Donc comme ni nga waxee sànq, commission bi, parce que festival yi dañoo gis, pas sax festival yi, yenn comédiens yi bu ñuy jouer spectacle maanaam dañ ciy sentir loo xamante ni dafa adopté wul ak théâtre. Donc que c'est normal aussi gars yi bu ñu ñëw ci festival, il faut que ñu dem seen compagnie pour waxtaan ak ñoom, xam nga, surtout nag si time bi, parce que des fois da ngay woo nit pour mu ñëw jouer le spectacle, nga ne ko ah man de 15 minutes laa soxla, nga ñëw mu jouer la 30 minutes. Comprendre nga? Tam bu boobaa dina am lu muy benn affaire bu muy yàq. Waaw, c'est ça, bu muy pénaliser. Waaw, loolu laal la ak dalal compagnie yi ñu ñëw jouer, enjoy théâtre daal, loolu la.
Waa ñuy gis ni nag festivalu Keppaaru Maam ren ñu ngi ci sixième édition bi. Mu nekk nag chaque année ñu def ko, ngeen nekk ay xale yu jàmbaar, dajale artistes yëpp, loolu yombul. Ma gis ni nag da ngeen ci doon def nag loo xamante ni dafay marqué waa Tëngéej, muy caravane, te ren gisuma ko. Lu tax loolu?
Waaw, bien sûr que caravane bi chaque année day am, te nag chaque année day am, parce que ku ne xam na ne instant bi Dakar dafa bëri travaux, muy terre bi. Donc terre bi dafa tënk benn côté ci waa Tëngéej, dafa bëri ci ay Tëngéej, dafa bëri ay travaux tellement que nit ñi bu ñu leen bëggee déplacer Nimzat defal leen caravane, tour bi dafay xaw a metti ci comédiens yi. Loolu rek moo tax, mais incha Allah déwén fekk travaux yi terre bi pare, incha Allah dañuy maintenir aat caravane bi. Loolu rek moo tax ren caravane bi gars yi xaw ko dagg daal ci affaire bi.
Waa gis nga, kon dégg nga li mu wax. Noo gisee Natangué TV?
Waaw, Natangué TV, ah man de en tout cas maa ngi leen di suivre ndax man abonné naa déjà.
Abonné nga.
À chaque fois ci kii.
Xew événement yi, maa ngi leen nuy suivre vraiment. Mu doon site boo xamante ni site bu am qualité, bu professionnel ci liggéey bi. Donc daal maa ngi gis seen liggéey daal. Donc di leen wax rek ca kaw ca kanam. Gis naa tamit aussi seen taxawaay ci artiste comédien yi, te ñun aussi amuñu lu dul théâtre ndax mooy suñu métier. Donc gis naa ci seen taxawaay que festival fu mu am yéen a nga fa, théâtre fu mu am yéen a nga fa. Donc di leen ñaanal rek, xam nga, yàlla leen Yàlla jàppale seen lépp lu ngeen ci bëgg, yàlla leen ko Yàlla defal, mu doon ay télé yi télé yi télé télé télé.
Macha Allah, macha Allah.
Ok.